Ah, sant bu baax a baax a baax moom action boobu kay, wax dëgg Yàlla, sant bu baax a baax a baax. Ñun père de famille kay, ku ñu wàññil dund bi, wax dëgg Yàlla, dañ lay sant rek di la gërëm. Waaw, ah, di ñaan Yàlla sama borom it nga yàgg fi, ndax ginnaaw moom ndimbalu père de famille nga moom, te ñun ay père de famille lañu. Wax dëgg Yàlla, soxla nañ dimbal daal. Dina sakkanal suñu poos, dina sakkanal suñu poos ba dépense bi du ñu gàllankoor noonu, ndax maanaam poos bi bu sakkanee rek, dépense bi day jàppandi, te dina sakkanal poos bi. Dund bi moom, bu ñu ko wàññee, day sakkanal poos bi bu baax a baax a baax. Waaw, ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan mu gën a wàññi nag bu mënee nekk. Waaw, bu mënee nekk na gën a wàññiwaat.
Kontaan ci rek si suñu président bi, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam ba lépp lu mu yéene ci Sénégal mu àggale ko ci sagoom. Loolu daal la ñuy ñaan. Ñun daal kontaan nañ si, te lu mu gën a yaatu rek mu gën cee kontaan. Waaw, moom la moom li ma la wax rek, konaa kontaan ci lool, ndax xam nga lu ba daan frais peut-être 1000 francs, léegi dina wàññeeku ngay frais 500. Xam nga kon loolu avantage la. Non, baax na, baax na, loolu du ci dara. Bu wàññee tey 10 dërëm, bu ëllëgee muy gën a wàññi war rek, day gën a neex rek.